Li tax gaa yi tuddee ko làmb du hasard. C'est parce que lu mu wax ci làmb, lu mu décortiquer rek, souvent bu ñu àggee ci combat ba dañ koy gis. Mon ami, nuyu naa la.
Waaw, mon ami frère, fay naa la, fay Sénégal gépp, di leen masawu, di leen xamal ne làmb xam na ni bàyyi nañ ko xel. Te nit kuñ bàyyi xel nag daa war a am ak xel. Làmb ji kenn moomu ko. Booy dañuy daj dëgg, kon bu ñëwee dañoo war a réciter dëgg. Te mbër kenn du ko jey, boo ko jeyee bu ëllëgee bu réccu jotee yow lay njëkk a xalaat. Tey dama leen doon wax naa leen booy Liss Ndiago ak Alliance Baldé boobu ngenta seen waala. Ma ne la waa ñàkk jariñu ak sawaay ak kii. Tey combat bi neex na, sentir nga lamb wala sentir nga lamb?
Làmb la maa ngi koy wax léegi, làmb ji dafa fees, dafa
Buñ tasee, est-ce que booy bu ne doo xam foo jëm? Xoolal, affaire bi du xaalis yu mbëri mbubu bu ñu xatal booy yi. Lamb bu soxee rek ñi ko nekk ñoo mënul. Yaa ngi nii di dekk lambaloog, est-ce que télé yi dinañ wër lambaloog? Fañ toog la ñuy yaakaar ne ku fa dem doo toog. Affaire bi du noonu. Mais yow boo màggatee ne doo retraité, liggéey bu méttee lay rey.
Waaw, wax nga dëgg.
Am déet, dëgg neexul, kenn du yafal nagu jàmbur. Bu jaay jotee doo ko jaay, mais boo yafalee saw nag, bu jaay jotee nga jaay ko. Sénégalais ñun ñoo ko moom.
Ñu del si le 1er janvier bu ci Yàlla andee, Balla Gaye 2 Boy Niang. Combat boobu loo ma ciy wax? Làmb dañ la ciy diglu, àddina dañ lay diglu.
Ama yéen samay xarit ngeen, yéen su ma leen ñamalee da ngeen di ñëw bëgg a jël li may liggéeyee, jël ko yóbbu. Yow combat boobu dagg naa si wàcc wax ki jënd frigo, ki jëndul frigo, ñëpp naa ma pour lan lees lii. Non, waxewuma pour xeeb Boy Niang wala dara.
Lu tax nga ne Boy Niang daa jënd frigo?
Boy Niang champion la, fi mu war a yem yem na fa. Ku dem ba si ilimaan ja wàcc nga. Dëgg neexul, kii gañe Yàlla rek moo ko xam, mais daa dëkk koo xam ne neexut a bëreel. Dëgg neexul. Géejawaay dañoo teg jeexal, teg dese.
Ci làmb ji.
Pikine teg jeexal, fo ama jaar ku fa jaar taq ban. Man làmb maa ko wax, kenn laa yaakaaroon ne mën na faa jaar te amul sens, muy Ama Baldé. Dégg nga ma wala déggoo ma?
Dama laa fekke.
Fo ama jaar ku fa jaar taq ban. Bu amoon ku fay jaar Pikine, kenn laa ko yaakaare muy Ama Baldé, te après ngeen di comprendre.
Loo may wax lu ci lu gàtt rek, sens bu Boy Niang am ci combat bi?
Non, Boy Niang sens bi mu am si combat bi, kooku dama koy kulus ba dem sunu lambu, seen lambu TV. Bu ma paree dinaa si décortiquer lu leer, lu leer naññ. C'est que fan si laa bëgg ku ne jot si. Parce que tey buñ la demee bu bëgg, man wax rek laa leen mën a fayee te muy raayit. Mais li ma leen wax, bàyyi leen si xel te xam ne lambaloog day constat rek. Kese.
Dégg naa.